Kawsara Fall Thiès. Fii nag mooy dalu sëñ Fallou Fall Ndiaye mu Cheikh Chérif Assane Fall. Mu mel ne soxna Khady Ndiaye moo jox léegi micro bi soxna Absa Ndiaye. Mel na ne nag moo koy tëj. Lu nuyoo lu nekk nag dina tàggoo. Waaw, ñu ngi siyaareeti nag mbokku taalibe yëpp, di leen bëggee, di leen naan ñi ngi ñaan suñu borom ñu teewee kaay at yu bari, di ñaanal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mu yàgg fi te wér, moo kilifaam gi sëñ Muntaxa Basiiru, di ko ñaanal sëñ Amdi Khady Fall. Yàlla nañu yàgg di teewee gàmm gi. Xol yëpp féex na, gis nañ fi turu Yàlla, gis nañ fi ay sikar yu ànd ak bëgg ak yéene. Kër Cheikh Ibra moom jëf rek lañ leen xamee. Waneen nañ ni guddi Seydina Mouhamed lu am solo la si kër maam Cheikh Ibra, ndax ñu ngi koy dundal si turu Yàlla si bernde. Kon soxna Absa Ndiaye la ñu àndal noonu fii si Kawsara Fall Thiès, gàmmu 2023 kër sëñ.
Gàmmu gi, ku gis lii xam ne gàmmu gi jeexagul, ndax Baye Fall kenn demul ñu des. Kër maam Cheikh Ibra moom da koo fanaanee si turu Yàlla. Yéen a ngi dégg xiini noonu. Maa ngi taxaw ak benn yaay Fall. Mu mel ne soxna si da ngaa ñëwoon si gàmmu gi, tur bi nan la?
Waaw, soxna Ndeye Maram Diop. Waaw, di taalibe Cheikh Amdi Khady Fall Ibnu Cheikh Chérif Assane Fall mu maam Cheikh Ibra. Waaw, di soppe ci ñii, di xarit ci ñii, di doomi ndey ci ñii.
Ndeysaan, soxna Marème, kon mu mel ne tey buñ la gisee dañuy gis si yow ak mbégte ak kontaante. Lu waral loolu? Guddi gi moo demee noonu war a yéen Baye Fall yi lu ñëw rek nii lañ ko war a dundee Cheikh Ibra.
Waaw, di sant Cheikh Amdi Moussa Fall rek Ibnu Cheikh Chérif Assane Fall, ah, mu maam Cheikh Ibra naaru Kawsara. Ah, di ko ne jaajëfati Fall, kontaan nañ wax dëgg Yàlla.
Lu sabab gàmm gi ak lu waral ndigal li Baye Fall di gàmmoo fii Thiès, mën nga ñu see dimbale?
Waaw, ndigalul Baye Fall fii ci Thiès de, ah, maam Cheikh Ibrahima Fall moom dafa nekkoon ne dafa dëwoon fii ci Thiès. Képp koo xam ne njabootam la rek, ah, gàmm gi bu jotee, depuis ba muy ne si jamono ba ni mu fi jógee, sëñ Modou Moussa Fall di ko fi taxawal, ñoom sëñ Chérif Assane Fall, Cheikh Abdou Sakor Fall bi mu nekkee xalifa, ba ci sëñ Cheikh Jëmb Fall, Cheikh Modou Fall Fall, ñëpp di ko taxawal fii ci Thiès. Maanaam tey boo duggee ci biir Thiès moom sa xol day sedd ci Baye Fall ak Yaay Fall.
Angasa soxna Ndeye, leerale am na solo, ndax mu mel ne démb ba tey Baye Fall ñu ngi tudd Yàlla. Noonu la ñu fi gis fii si Thiès, gis si kar si mel na ne ba tey jeexagul, day dem ba ci kanam daa mel ne de. Mais day dem ba ci kanam daa mel ne.
Day dem ba ci kanam nag, kër Baye Fall maam Njaaña Fall.
Waaw.
Waaw, danay Cheikh Chérif Assane Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, faraxati ma ñu boole keroog njaar ndéem bee naaru dëggeen Fall.
Waaw, loolu.
Waaw, di rakk ci Cheikh Amdi Moussa Fall Ibnu Cheikh Chérif Assane Fall. Sangu Mama Samba Ndiaye borom ndigal, Serigne Assane Sylla ak soxna Yaay Fall Cheikh. Waaw.
Angasa kon soxna si kàddu yi amati na solo. Kon yéen a ngi doon ànd ak Kawsara Fall Info, di wax mbokk yi ngeen ànd continuer rek ak site bi di abonné ak lépp si dooley maam Chérif Assane Fall. Ñu yàgg ko teewaay at yu bari. Ñu ngi sant Sëñ Assane Sylla